Xam naa du weesu 5 minute rek, ndax bala ñoo julli waxtu bi dana jeex. Li gën a màgg ci mayam nag mooy cër bi ko Yàlla jox, mooy al ubudiya wal xidma. Darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, karamati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Ci kamaalul ubudiya la amee lépp lu mu am, nangul Yàlla bañ koo boole ak dara. Ci la ko Yàlla may al initaaxu wa taxarru min raxil maxluqin. Axnaytani bika anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Kamaalul ubudiya taxoon na dara doon toon ci kanamam dara, du nguur ak borom pal yi tuuti lool ci kanamam, ngir boromam mi muy xool ci léppam. Mu feeñ ci jamono joxe na xërëmi jamono mooy alal ak bànneex ak bakkan daj àdduna fépp. Waaye mu ñëw rek jaar fa ko Yàlla rëddal, nanguwul a jaamu kurul Yàlla, nanguwul a sujjootal kurul moom, nanguwul a rukkoor kurul moom, ragalul, yaakaarul, doxul jëm ci kurul boromam. Maddu yadi li xayri sil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali, anni amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan lada ida qalba kullin saara kal xajari. Kon loolu day wane mission sëriñ bi moo nekkoon delloo nit ci al ubudiya, toj bépp xërëm bu ñuy jaamu bàyyi fi Yàlla, delloo nit ki ci boromam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni sharaftul kulla wal xalbu xaashi'un. Sëriñ bi xam la ne yoon wi mën a may nit liberté am ba kenn du ko moom kurul Yàlla mooy al iradatu sadiqa wal himmatul aliya. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tërbiyee nit ñi, rabbi ashaabaka bil himmati, fexe ba nit ki yitteem du génn Yàlla ba dootu am yitte ci lulul Yàlla. Moo tax mu wax ne wasul muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Kon moom xeetu nit ki mu defar ëpp na ki mu fekk civilisation yi fi jiitu doon tabax, te mooy xottu nit ku mën a defar zahir. Yaalamuuna zahira min alxayaati dunia wa hum an il-aaxirati hum xaafiluun. Te kooku mooy naasu gi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon leeral cay waxtaanam. Waaye moom ki muy defar mooy alqawmu ulaa'ika alqawmu laa yasqaa jalisuhum iz yaksibuuna almuridina saadaati tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ñoom ñooñu la Yàlla digoon ci Alxuraan di wax ne wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allati irtadaa lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan ya'buduunani laa yushrikuuna bi shay'an. Yoon wii la sëriñ bi rëdd ngir yeesalaat diine, mën a libéré doomu aadama, jox ko tedd nga bi ko Yàlla jox bi mu ne wala xad karamnaa bani aadama, te bañ a tàbbi ci summa radadnaahu asfala saafiliin. Ma jeexale ko nag ci fàttali tuuti ci li nga xam ne Serigne Touba dalli woon na ko ci tabax bii di jumaay Touba. Ku dellu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil wax na ko ci làmmiñam, ñëpp dégg ko ci ay ngëneel, wala nga dellu ci kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad waxoon na ko bi muy woote yokk bi, da nga xam ne am nañu tawfeex ju mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ndigal yeesal jumaa ji, woo ci ñëpp te ñëpp wuusu ko ci wuusu bu rafet. Kon sunu borom defal nañu tawfeex, defal nañu faju aajo tey ak ëllëg. Ndax Serigne Mahmoud Sylla nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi, nettali na ci ay mbindam wax ne nee na teewe na jataay bu amoon ak sëriñ bi Ci ama wam sasin muy 1927, te at mooma sëriñ bi jafe woon a gis lool. Sëriñ bi wax ne sama jumaa ji ma bëgg a tabax ca sama dëkkuwaay bee fa Tuuba, képp ku sikki sàkk ca tabax ba ni mu nar a kawee ak liggéey ba nar a mate ngir jàpp ne daa jafe, mi ngi mel ne kuy sikki sàkk ci Yàlla mu màgg mi, ndax moo ma ko may bi may sàkkul njaboot gi xéewal yi nekk ci seeni loxo. Yàlla wan ma jumaa ji ba ma gis ko mu leer naññ ci samay bët, ma digal leen ko na ngeen ci farlu bu baax, ku ca raw raw ba faw, ku ca yéesit noonu rek. Bu ma leen ko doon misaal daal, mi ngi mel ne silmaxa ju génn këram di yalwaan ak a dagaan, ñu tegtal ko ku barile te tabe lool, mu dem fa ngir man faa am lu mu sutuloo. Ba mu àggee ca kañu ko waxoon, mu gis ko rek am ci moom yërmande ngir coono bi nekk ci moom ak xiif bi ak ñàkk gis gi, mu jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, bët ya tàmbali gis. Yëmul ca loola, mu jox ko dund bu bari, jox ko ba mu doyal, may ko alal ju bari ba mu woom ne. Kookee ko defaloon loole xëy am yitte ju ko ñor lool, sant ko ko. Kon la Yàlla te jaadu mooy def la mu ko sant, waaye daj ci moom coono boobu bépp ba noppi di ko sant muy bañ loola, lu ne mën na saa juddoo. Kon nag ñu xam ne ndigalul sëriñ bi moom suñ njariñ la ñun taalibe, mooy suñ njariñ la ñun taalibe. Silmaxa jooju li muy wut ci àdduna ak alaaxira, sëriñ bi mi ngi ko dëxañ foofu ci jumaa ji. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëriñ bi lu mat a fàggu rek fàggu na ko, ndax ay ñaanam mi ngi ko tàmbalee ci mboolem ku dib jullit. Wax na ne: rudda makaa'idal ida ilal ida yaa man xabaani bi muxjil ida. Yow Yàlla, na nga delloo pexe noon yi ca noon ya, yow mi ma may lu gàcceel samay noonu. Aw silli kulli muslimin wa muslima man kafaani zalama. Yàlla, maa ngi lay ñaan fépp fu ab jullit nekk nga fàggul ko fa ay mbégte yu rëy, yow mi nu fegal tooñkat yi. Wasxal idaaka bi idaaka wasifi qulubahum an duri zi taarufi. Yàlla na nga soxal nooni Yàlla yi ci yeneen noon ba duñu talal lor ab julit. Ixfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki zaman. Yow Yàlla, na nga jéggal képp ku ma bëgg te Yàlla rekk tax. Naafixu bin fax kulla man taallaqa yaa man hadaani bin nabi wa atlaqa. Yow Yàlla miy jëriñe, maa ngi lay ñaan nga jëriñ képp ku aju ci man, yow ma gindi ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asaluka aljannata bil muxtaari liman yaluzuuna bika zastitaari. Maa ngi lay ñaan képp ku làqatu ci man wala nga wéeru ci man nga may ko bu ëllëgee àjjana. Uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaban laa yarim. Képp ku jël sama wirdi wi di ko jëfandikoo, Yàlla na nga koy bindal yool bu du jeex ba faw. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaj maa. Maa ngi ñaan nga boole sama taalibe yépp ñu nekk wenn say dajaloo bañ a tàggali ko, te dugg leen ci sange si Yàlla si nga xam ne ku dugg ci biir dara mënta ak si yow. Malik jamihahum nufusahum bila shay'in yaduru wal masahi aqbala. Notal leen seen bakkan te bu ñu gis lenn lu leen di lor, te Yàlla na nga nangu seen jëf. Ixfir li kulli man ilayya maala Wa an yadayhi laa tusaxsih maala. Képp ku jëm ci man, Yàlla na nga ko jéggal ay bàkkaaram te defal ko xéewal ak alal yoo xam ne du soxlaal kenn dara. Kon nag ñu jeexale ko rek ci ñaanal bokk jullit ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ci mboolem dëkk yi di màggal ci Tuubaa. Yàlla suñ borom def suñ borom moom leen ci yoon wi. Loolu nag nañ xam ne ku ca faatu rek shahid nga, ndax xam ngeen ne loolu leneen taxoonu jóg ak jaamu Yàlla la. Kon ku ci faatu rek shahid la. Waaye ñi ngi ñaan nag tey soññee ci homme de loi yi ñu gën a góorgóorlu ci gën a teg ñi ci aw yoon, ndax nit ñi mënuñoo teg seen bopp ci aw yoon, faw ay nit jiite leen. Comme ñoom ñoo yor loolu nag, kon luñ ci gën a mën a yokk rek ngir accident yi gën a wàññi, ndax benn benn bakkan bu faatu rek kenn xamul nu mu toll. Kon Mouhamadou Mokhtar Cissé, loolu kon ci sa responsabilité nekk. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jotli cantuk sëriñ bi, ndax léegi la ma jox décret bi nga xam ne président signé na ko, muy commissariat bu mag bi nga xam ne sàkkoon nañ ko ci yéen, nga war a dem léegi ubbi ko. Kon loolu yittale ak yeneen, te xam ngeen dëkk bi ni mu màggee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu daje fi na ngeen déwéne jàmm, te lépp ci waay def rek Yàlla na ci dajeeg ngërëmul Yàlla, Yàlla na ci dajeeg bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa, te yàggal fi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha moo teewaat koy ati at ba naal wii nekk ci kanamam lépp sotti baag ak jàmm ba yeneen naal topp ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon bokk mu ngoog, mu nekkoon Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalif général, waaw.
Xam ne sakkanatiwul, waaye moom ci boppam nag mboolem njabootu Serigne Touba gi fi ne, ku ci ne moo yónnee ndaw ci yow, wax na ne ngeen ñëw teewal ko fi. Yéen ñëpp ngeen ko fi maasee teewal, dana mel ne teewal na. Kon nag sëriñ bi sant na leen ku ci ne moo yónnee ndaw ci yow, wax na ne ngeen ñëw teewal ko fi. Yéen ñëpp bu ngeen bu fi maasee teew rek dana mel ne teewal. Kon nag sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, xam na ne ndigalam ngeen ko defee, waaye moo leen ci jox ndigal, waaye def ngeen ko nam ko mate te dañ ko.